Maaleykum, ana soppe waañu Madame Dia, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag ma bëgg fi réaliser des beignets gonflés. Pour ma réaliser ko nag, damay soxla farine. Am naa fi sama farine 000, am fi sama beurre, am sucre, am fi sama benn sachet levure ak deux sachets sucre vanille, am sama ñaari pot de yaourt, am fi ñaari nen. Am naa fi sama diwlin tournesol pour frite bi. Voilà, léegi nag ñu jublu ci réalisation bi. Damay jël sama pot de yaourt, ma sotti ko ci bool bi. Voilà, gis ngeen ni def naa sama ñaari yaourt, def sama sucre, def sama levure, def sucre vanille bi, def sama ñaari nen. Defaguma ci farine bi nag, dama koy jaxase ba mu jaxasoo, ma soog ci def sama farine. Def naa ci tamit kuddu beurre. Waaw, beurre bi ruyalu ma ko, dama tibb noonu rek def si. Voilà, léegi damay jaxase ba mu jaxasoo nii, may def sama farine ndànk-ndànk. Gis ngeen ni jaxasoo na. Léegi nag ma sotti sama farine. Parce que warul nekk xooyal bu yolom, warul dang. Waaw, texture bu xawa kii tuuti far la war a nekk.
Andata arrestata al confine con l'Ucraina, Maria Kolesnikova, l'ultima delle tre donne simbolo dell'opposizione rimasta in patria, trattenuta dalle guardie di frontiera mentre cercava di fuggire dalla Bielorussia. Ma secondo il vice ministro degli interni ucraino non si sarebbe trattato
Mun naa dolli tuuti farine rek.
Lei avrebbe addirittura strappato il passaporto per prevenire una deportazione. Maria Kolesnikova, 38 anni, già capo della campagna elettorale di Viktor Babariko, poi finito in carcere, era scomparsa ieri mattina quando a Minsk uomini in volto coperto l'avevano caricata a forza su un furgone. La polizia aveva negato di averla fermata, ma negli ultimi giorni si sono moltiplicate le fughe all'estero di esponenti dell'opposizione sottoposti a pressioni da parte
Voilà, gis ngeen texture bi la war a doon. Gis ngeen ko nii, texture bi la war a am. Léegi nag ma commencé lakk samay bonbon.
Ce ne parla Giuseppe Rizzi.
In campo per salvare il suo festival. Civitacampomarano, 300 abitanti, ogni anno in questo angolo di Molise arrivano artisti da tutto il mondo. Causa Covid.
Voilà, def naa ci 1 litre d'huile laa ci def nii pour mu tàmb, nga xam ne du xëm. Voilà, léegi nag sama pâte ngi nii. Léegi pour ma kii ko, damay soxla ñaari cuillère, nga xam ne damay tibbee benn bi, benn bi ci laa koy jekki-jekkal ba nga xam ne dafay yor forme bu rond pour mën a gonfler. Voilà, gis ngeen ni waañu Madame Dia ci yépp lañuy dox, xeetu dolce, xeetu gratin, plat boo leen bëgg daal, boo leen duggee ci canal bi di ngeen ko fa fekk. Te nag ñu nag yéen nag ba géej gi di fer rek, incha Allah. Ñu ñaan Yàlla rek mu lafal ñu cat, barkeel ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, yéene ñépp jàmm na ma ñépp yéene jàmm. Voilà, gis ngeen ni dama ko wàññi parce que bu ëppee day gaaw a doore te du ñor ci biir. Moo tax dama ko def feu bu doux rek, muy doore ndànk-ndànk. Voilà, li tax ñu tuddee ko beignet gonflé, parce que boo koy def day tuuti mais day jékki-jékki rek gonflé. Nii gis ngeen ko nii, gis ngeen ni ma njëkk a génnee ni, macha Allah. Ah, beneen affaire la.
Voilà, suñu beignet gonflé pare na, macha Allah. Gis ngeen ko nii, ah, gis ngeen ko nii, gis ngeen nooy ba bëgg dee, dangay sax rek mu seey ci sa gémmiñ. Mooy la parce que dafa am yaawul. Gis ngeen ko nii. Madame Dia vous souhaite un bon appétit.